Sari mi fa na ngeen def, mbaa nag si jàmm, bëgg nañ leen bu baax a baax. Mais nag gars yi, soit saison 2 bi neex na de. Ah, saison 2 bi neex na de gars yi. Xam ngeen ni un premier épisode bi jàll na quoi. Premier épisode bi moom dara dàqu ko quoi. Xam ngeen ni diggante Sangomar ak Dabi ba tey neexagul. Diggante Sangomar ak Dabi ba tey ñoom ñaar seen diggante ñi ngi am problème, parce que Dabi moom bët yi dafa muuru, mais bët yi dafa muuru, mais lan mooy tax muy xoolaat muy Sangomar su amee doom, doom bi dem, Dabi wat ko. Dabi su watee doom bi daal di sangoo kawar bi, daal di koy sëlmoo. Mais Sangomar, est-ce que dina ko nangu? Non, Sangomar nee na moom dafa bañ ba lànk si suuf. Mais si diggante boobu nag jabaru Sangomar bi daal di génn àdduna. Su bay suwaa neex na. Si diggante bi Sangomar jabaram bi daal di génn àdduna, mais Sangomar jiinu ko kenn kenn ku dul Dabi. Kon gars yi, dañoo fas yéenee ñëw épisode bu passé ñu defal leen si analyse bii nag commencement la, te di leen wax képp koo xam ne abonné ko nga abonné. Si kanam ñu ñëw gën see def analyse bu gën a yaatu si ak yeneen épisode yi.